Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, Chérif lañ ci àndal. Ñu ñëw ci L'Observateur. Chérif, moom lañ koy dooree ak la xewoon foofee ca Léona Niassène.
Mbir yaa ngay avancé jëm kon ci enquête bi. Yéenekaay bi kon ci secret bi la daal des. Am na juróom-ñaari mineur yoo xamante ni arrêté na leen ak ka woote woon téléphone ngir xam taal bi, moom it identifié nañ ko. Am na ku bokk ci famille religieuse bu mag moom it ca Kaolack, mooy cerveau bi sax ndey mbill gi, moom dafa daw dem fële ca Gambie, localisé nañ ko ba tax na kon Interpol, muy police de police yi nekk ci bitim réew, ñoom it nee nañ daal fu ñu ko fekk rek nañ ko indi fii ci Sénégal. Liste ba nag ci arrestation yi mu ngay wéy. Daal ñëwaat ci mbiram Ousmane Sonko. Sénat, Commission électorale nationale autonome ak Direction générale des élections, dafa mel ni rek fiche d'arbitrage coow la ba léegi daal ma nga ca, ndax dañuy jox Sonko fiche de parrainage am déet. Débat bi divisé na les experts électoraux ak ñi di juristes yi. Yéen kaay bi daal def enquête également ci arnaque, maanaam càcc gi nga xamante ni compagnie d'assurance yi ñi ngi koy sàcc clients yi, ba tax na gis nga ko chiffre d'affaires yi jóge na ci 100 milliards, soxna Faty, dem ba ci 250 milliards ci atum 2022. Kii nag moom moo jiite, gis nga ko rek, BOS di bureau bi organisation bi nga xamante ne ak stratégie jëm kon ci plan Sénégal émergent. Moom nag sëñ kan mi ñëw na rek ci 19 projets yi nga xamante ni kon état bu Sénégal mi ngi ci ak milliards yan ca daal di def. Ñëw également ci CAF beeg 11 prétendants yi pour une chance jëm kon Sadio Mané, kan moo ko war a remplacer yu ni mel daal. Gis nga ko ballon d'or ni mu ko daal di tuddee, dafa mel ni Sadio daal dafa nelaw ren, ba tax na xam naa xëy na keneen mën na ko remplacer. Yéen kaa bi ñëw na également ci forme physique bu ñaari mbër yi di Ama Baldé ak Modou Lo, ñoo war a bëre dimanche. Ama moom nee na gis nga ko dina daan Modou Lo, garder couronne bi pendant 20 ans. Modou Lo kon nee na gis nga ko il prend ce combat très au sérieux, dina am réponse bi moom mii di Ama Baldé.
Aywa, ñu dem ci enquête ak mbiram Ousmane Sonko.
Xëccoo bi di wéy ba léegi rek ci diggante administration électorale ak Ousmane Sonko ki avocat am ak ñeneen sax, muy waa DGE ak ñi nga xamante ni kon tontu bi nu tontu Sénat bi sàkk woon ci ñoom rek kon ñu daal di jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage. Enseignement recensement général seen kii population bi nag, yéen kaay bi def na ci taxaw seetlu, rawatina kon 18 millions yi nga xamante ni Sénégal moom lay compter.
Le Quotidien.
Mal dominant la, dafa mel ni léegi daal góor ñi ñu ëpp jigéen ñi ci mim réew di Sénégal. Mbacké mooy département bi ëpp askan également, buñ sukkandiku ci yenn kaay bi. Recensement bi moom moo ko wax. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy financement PSE ak milliards yéen ca daal di def ak 19 projets ya, ak tamit Amadou Ba mi nga xamante ni mi ngi wëral tournée bi, 11 personnes ñun daal di arrêté ca la xew ca Kaolack.
Le Soleil xëy président Macky Sall.
Ci aménagement de la zone économique spéciale intégrée bu daal di jas, travaux yi lancé nañ ko. Président Macky Sall moom moo def lu nu mel démb. Mi ngi sàkku nag ci ndaw ñi ñu saisir opportunité d'emploi yooyu ngir rek gis nga ko bala ñuy dem ci aventure di dem ci Europe ak yu ni mel. Moom Macky Sall moom moo ko wax aussi, amul beneen développement sans industrie, di gis-gisu njiitu réew mi.
Ñu Libération.
Moom ci wàllu accaparement terrain bi nga xamante ni mi ngi noonu kon 374 situé fa na ca Sicap Liberté 2, mel ni kon titre foncier baa ngi noonu. Dafa mel ni daal dafa am ñoo xamante ni dañ cee teg loxo, te pourtant gis nga ko ci août 2009 fa Serigne Gora Seye njabootam ñoom moom moo ko jëndoon sax ngir jox ko ay doomam ci atum 1995. En 2002 daal lan gis njaboot gi, maanaam héritiers yi ñu waroon a doon suuf si, gis ay travaux yu nu mel ba gis nga ko coow li daal dina ci ñëwaat. Notaire Aïssata Niang ak tamit Binta Rafet Diouf, ñoom it établi nañ benn fausse procuration boo xamante ni gis nga ko rek dara du ci dëgg, ba tax na yéenekaay bi def na ci taxaw sedd. Bras de fer entre kon Sénat ak DGE jëm kon ci fiche de parrainage Ousmane Sonko. Kii aussi di Papito Kara, moom mooy un autre visage de la tragédie. Moom nag dana dafa des ci géej gi bi mu doon dem fële ca Espagne, ci îles Canaries yi. Dem bële gis nga ko réseaux sociaux yi bi ñu ko tàggee, nit ñi am na leen métti. Moom tailleur la woon, doon yëngu tamit ci wàllu revue de presse, jàppoon nañ fi ci atum daaw, moom mii di Papito Kara. Et puis tamit 13 suspects yoo xam ne jàpp na leen ca la xew ca Kaolack.
La Tribune.
Ci loolu la Tribune daal di xëyaat, moom nee na 11 la jëm kon ci li nga xamante ni moom moo xewoon foofu. Kin ne woon dafa am ñaari tur ban daal di génn néew ba taal ko, deux cerveaux fuite ñam nañ ca Gambie ak ca Mali, ñoom daw nañ, wante gars yi ñu ngi leen di wër jëm ci wàll woowu.
Walf Quotidien ak gaal yi.
Waaw, dafa mel ni daal gars yi dañ leen di waat di wàññiwaat, refoulé leen, ñu daal di ñibbi siwaat si Sénégal. Espagne ak Sénégal daal ñoo daal di xaatim lu ni mel, ba tax na gis nga ko rapatriement massif la ko daal di tuddee jëm ci wàll woowu également. Sénat, bras de fer baa nga ca ba léegi rek. Amadou Ba également ma ngay réclamer waa Mbour, surtout programme spécial, soxna Faty.
Les Échos.
Les Échos moom dañu ñëw rek ci li nga xamante ni mooy passe d'armes nga werante gi bu xaw a tar sax diggante kon juge bi ak Juan Branco, mooy ca cour de justice bu CEDEAO bi ñu doon rek àtte mbiram Ousmane Sonko.
Sonko bërki démb, agence judiciaire de l'État mi ngi contesté les avocats étrangers de Sonko. Cour bi renvoyé na mbir mi ba 6 fan ci weeru novembre. Benn juge moom ne comprend pas portugais, moo tax sax mbir mi ñu dàq ko mun mën a traduire li nga xamante ni mooy wax ji. Et puis Sénégal, 18 millions d'habitants, plus d'hommes que de femmes, góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi. Mbacké mooy département bi gën a peuplé fii ci Sénégal. Taille moyenne également, daanaka ci ménage yi, kër goo dem, neuf individus nga fekk ñu yeewoo ci boobee kër. 18 millions concerne kon les populations qui résident ci sol Sénégal, ci ak nationalité sénégalaise ak étrangère.
Bés bi Le Jour.
Retrait des fiches de parrainage, désordre à l'affiche la ko daal di tuddee, ndax gis nga ko rek, Sénat mi ngi sermonné waa DGE ngir ñu daal di rek jox Sonko fiche de parrainage. Ñoom nag lànk nan mooy fan mooy cour de justice bu CEDEAO dina tranché 6 fan ci weeru novembre. Macky Sall moom ngay inauguré ak ay montage, gis nga ko, véhicule fële ca Diass, mooy zone économique spéciale bi ñu doon wax. Et puis 19 ans et puis extra Sénégal, jeunes yi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo ci ëpp.
L'As Quotidien.
Ci loolu daal di ñëw ak ci Tanor Thiendella Fall mi nga xamante ni moo nekk ci xëtu yéenekaay bi. La DGE refuse de céder malgré que Sénat invité na ko rek. Gis nga ko, ñu daal di jëfee li nga xamante ni moom mooy yoon.
Aywa, Vox Pop.
Vox Pop moom ñëw ci askanu Sénégal, juróomeelu recensement général population Sénégal ak habitat. Gis nga ko, Sénégal 18 millions 32 mille ak 473 habitants daanaka la ni compté fii ci Sénégal. Ménage yi tamit ak chiffres yi mi ngi fii, gis nga ko, les non recensés font enfler la polémique. Le directeur de la statistique démographique kon mi ngi jéem a rassuré jëm ci wàll woowu. Et puis tamit weccoo ay kàddu amoon na ci diggante Juan Branco ak juge bi ci cour de justice ba CEDEAO ba juge bi, gis nga ko rek, nee na mi ngi traité Juan Branco ne dafa xamadi, ñàkk yar, muy kàddu yoo xamante ni waxoon na ne Papito Kara malheureusement moom it ci Barça wala Barsax gi ci la génn àdduna.
Ñu dem ci Source A rapidement.
Waaw, Source A moom mi ngi ñëwaat ba léegi rek ci ki nga xamante ne moom moo initié Daaka comme ni mu amee ca Medina Gounass fële ca Jolof, muy Serigne Samba Touré. Moom it retraite spirituelle la nekk rek, li nga xamante ni kon mooy wéet ak sunu borom. Moom na gis nga ko, am na loo xam daal prédire na ko fii ci Sénégal. Premier vol arrivé na Dakar jëm kon ci rapatriement ñi nga xamante ñooy migrants yi.
Aywa, Le Témoin.
Inscription de Sonko sur les listes électorales, gis nga ko, désavoué par la Sénat. DGE moom gis nga ko rek mi ngi ngoy fi mu ngoy, ba tax na gis nga ko rek muy Valdiodio Ndiaye, Alioune Tine ak ñëpp ñoo xamante ni kon ay experts électoraux la, ba ci Ndiaga Sylla, ñoom ñëpp kon contre la DGE ci taxawaay bi nga xamante ni kon taxaw nañ.
Aywa, Sud Quotidien ba tey ak mbir moomu.
Waaw, mi ngi ñoom nag direction générale des élections ñi ngi défier la Sénat di commission électorale nationale autonome. Valdiodio Ndiaye, Ndiaga Sylla, Alioune Tine, ñoom it yëkkati ci ay kàddu daal di ñaawlu taxawaayu Tanor Thiendella Fall mi.
Tàggat yaram ak Record.
Waaw, ñëw ci CAF Awards yi nga xamante ne ñu koy xaar fële ca Maroc. Sadio Mané ak Pape Matar Sarr ñoom nag parmi les 30 nominés jëm ci wàllu woowu. Mendy, Pape Sy ñoom ak Landing ñoom it pour les gardiens. Aliou Cissé en lice pour sa propre succession, ndax daaw moom lañ joxoon raay gi ci entraîneur yi gën a xarañ. Lamine Camara, Pape Demba Diallo ak Pape Djibril ba ci Amara Diouf, ñoom mooy ndaw ñi nga xam ne daal am nañ yaakaar ni ñoom it mën nañ fa jëlee dara. Et puis tamit Nicolas Jackson mi ak jafe-jafe am fële ca Chelsea, yéenekaay bi ñëw na fii ak Sadio Mané amul intérêt ngir investir ci li nga xamante ni kon mooy ci club ba. Kii nag maître Moustapha Camara moom moo ko wax, moom mi nga xamante ni kon nee na erreur la Sadio Mané di jëndi club yoo xamante ni xaalisam mën na caa des.
Aywa, Stade.
Le Sénégal fortement représenté jëm kon ci li nga xamante ni mooy CAF Awards yi ak les nominés. Ba tax na gis nga ko, Ballon d'Or bi, Sadio sous la menace kon gis nga ko rek de Osimhen. Osimhen nag mooy doomu Nigéria bi nga xamante ni gis nañ saison bi nga xamante def na ko ak Napoli ak yeneen club yi nga xamante kon ma ngi ci Europe. Mendy, Landing ak si ñoom it concurrence Bounou buy doomu Maroc bi nga xamante ni Bounou, gis nga ko moom it taxawaay ba mu taxaw ba Maroc dem qualifié demi-finale ca Coupe du monde. Prix meilleur jeune nag am na quatre doomu Sénégal yoo xamante ni bokk nañ ci, Soxna Fati: Arsenal fauché, Manchester United sans force, Sadio Mané, Cristiano Ronaldo am na taxawaay bu mu taxaw.
Sunu lamb.
Doomu Pikine jee nekk nag à la une, muy kii di Ama Baldé, nee na nag couronne bi, maanaam roi des arènes, dina ko indiwaat Pikine, ndax bërki dem gis nga ko bi mu doon def face to face, dafa mel ni tamit kii di Modou Lo tontu na ko.
Jërëjëf Chérif, mu nekkoon yéen kaay ak li ñu xëyee. Pàcc bu njëkk bi ci kanam incha Allah dina yaatu. Malick Thiandoum ak ci commenté bi ku ne xam na ko, muy l'actualité bi nga xam ne moom la ñu doon gis ci semaine bi yëpp. Tey nag yéen kaay yi xeewaat nañ ko, muy Ousmane Sonko, mbiram ak DGE ak itam Sénat. Sénat dugg na ci, waaye dafa mel ni ca Ndeela.